Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيخ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak boolem banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak dimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si da leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci Alquranul Karim. Suñu Borom tabaraka wa taala di ñu wax wax joo xam ne nii jullit yépp war nañ koo setantal te di ko dund. Kon ñoo ngi ñaan xikma tey bii, képp ku ko déglu nga yaatal ko ci sa mbokku jullit. Ku ko def ku nekk, Yàlla na la ci suñu Borom tabaraka wa taala jariñ àdduna ak àllaaxira, te musal la àdduna ak àllaaxira. Ndax bu ñu sañoon kat ñëpp jariñoo ko, ndax bépp xol buy dund boo xam ne nii imaan ma nga ca, bu ko déggee dana ci jariñu ci lépp lu koy kaweel, waaye dana ci jariñu tamit ci wattandiku lépp lu koy suufeel. Bu ñu demee ci sooratul Xijri ay 21, sunu Borom tabaaraka wa taala dafay wax ne lépp lu ngeen aajowoo, yéen mbindeef yi, rawatina doomu aadama yi, lu ngeen soxla àdduna ak àllaaxira, sunu Borom ay magasin la ci yor yoo xam ne nii yéen a ko tax a jóg, doyewu ko dara, waaye nag dara du ca wàcc te waxtoom jotul. Kon nag loole lañ cey déggee mooy sunu Borom tabaaraka wa taala mbindeef yépp seen aajo mën naa fajo àdduna ak àllaaxira, te fa ñuy jëlee ku fa dem fa ñuy tibbee du feeñ. Mbirum Yàlla moo toll noonu. Moo tax mu ne: wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi xadrin ma'lum. Suratul Hijr aaya 21. Mbokk yi, aaya bi képp koo xam ne ni settantal nga ko te di ko dund, suñ Borom dana la ràng juróom benn jikko yi nga xam ne ni kum ko ràng da nga am naflaayu àdduna ak àllaaxira, maanaam da nga tabbi àjjana te fekk yaa ngi ci àdduna. Boo dee nag àjjana ja gën a sarate, gën a neexate. Juróom benn jikko yi mooy lan? Mooy woyof ak doylu ak muñ ak rafet njortu ak yéene ñépp seeni cër, yéene ñépp itam jàmm. Te suñu Borom dana la musal ci juróom benn jikko yi nga xam ne mooy safaano juróom benn yooyu, muy rëy ak xir ak yàkkamti ak ñaaw njortu ak iñaan ak soxor. Yàlla na ci Yàlla musal, ndax yooyu kat mooy yi sonal doomu aadama yi, mooy yi leen di fitnaal àdduna ak alaxira. Mbokk yi, kon nañ am ak gëm Yàlla bu baax a baax ci wutiin wi. Li ñuy wut wut de aayut, wutin wu dagan aayut, ndax ndigalul suñu Borom la. Waaye nag bu fekkee ne gëm nañ Yàlla, danañ ko jaar ci aw yoon te néeg Yàlla. Ndax mag ñi sax daanañ wax ne kat Yàlla kenn mënu ko def loo yaar yi ñoo leen yan, ñu ne lum dogalul ak lu jotagul. Kon lépp lu Yàlla dogalul kenn mënta fexe ba mu am, lépp lum dogal te jotagut kenn mënta fexe ba mu def ko te jotagut.
Te ñun de Yàlla dañu fi indi, ñun doomu aadama yi ak jinne yi, ngir ñu jaamu ko rek. Loolu lañu fi indee. Mu mel ni dañ na ko: waaw, kon fu ñu jëlee luñ lekk ak luñ dundeek yooyu? Mu ne leen, mu ne ñu sax leen ci li leen fi indi, li ci des man maa koy gàddu muy lu ngeen dundee, waaye nag sabab dana ci dox sama diggante ak yéen. Moo tax ñaari aay yooyu yu ama am solo la, yu mat a bàyyi xel la, te mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba ca des mooy wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ci wayam yu am balaaxa ya, am na wenn bayit rek bu mu woy boo xam dafa boole ñaari aaya yooyu yépp. Daf caa wax ne xamal ne Yàlla danoo yen lëf, yenul nu lëfit, ak topp moom lanu yen, wërsëg yi moo ko yenu. Kon wërsëg yi moo ko yenu, donte sabab nag mën naa dox sunu digg ak moom, ndax mooy teggiin yi nga xam ne moo dox sunu diggante ak moom. Kon nañ góorgóorlu bu baax te farlu bu baax, waaye te bàyyee suñu bopp suñu Borom tabaaraka wa taala, te bañ a jàpp ne benn doomu aadama dañoo xañ dara wala mu yàqal ñu dara, bañ di ko iñaane. Kenn ku nekk lu mu yor, lu mu rëy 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 rëy, nan ko ko yéene, te xam ne boo ko doon natt ca la suñu Borom am, aw fepp suuf ngay jël di ko xar nangami junni yoon ba dootoo gis li koy xar lu mu doon. Kon Yàlla du jeexal, waaye kenn ku nekk nag moo seet la Yàlla ci yow mu jox la ko. Kenn mënta yàqal kenn, kenn mënta jël cirub kenn. Kon kenn ku nekk na féexal boppam bu bëggee tàbbi àjjana te deegut. Yàlla na suñu Borom tabaaraka wa taala defal tawfiq ba ñu bokk ci loolu yi àdduna ak àllaaxira. Bu ëllëgee ñu andiwaat leneen loo xam ne nii mook aay bii ñooy dëppoo, jëlee ko ci waxi mag ñi ak seeni xikma ak seeni woy ak seeni balaaxa. Di jaajëfal mbokki taalibe yi bu baax ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, waaye di ci beral loxo waa Café Touba Bagdad ci gunge gi nga xam ne dañ koo mas di gunge waa daara Hikmatul Yawmi ci mboolem yëngu yi ñuy yëngutu, rawatina daara Alquran ji nga xam ne nii moo nekk fii ci Thiès. Seeni teraanga mosu fee jóg. Lépp lu jëm ci café gi ñuy xewloo te kër gi macha Allah mi ngi bëgg a xumb, ñoo ko yor, waaye yemuñ ca, ñoo ngi ci dolli seeni teraanga ci seen wërsëg ci liggéey bi ñuy liggéey. Kon nag nañu ñëpp ñaan leen, ñu ñaanal leen Yàlla gën a barkeel seenub liggéey, ndax xam nañ ne lépp lu ñu am dañ ko delloo suñu Borom mi leen ko joxoon, liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant Sëriñ Daawudu Touré bu baax ak Sëriñ Abdou Lahad Lay ak mbooleem ñi ñu seqal liggéey ba, te di leen ñaanal, di leen xamal ne waa daara Hikmatul Yawmi gis nañ teraanga yi nga xam ne ni yéen a ngi leen koy jox ngir ñu boole ko ci liggéey bi ñuy liggéeyalee Sëriñ Tuubaa. Di santaat mbokk yi ci des yépp it nag, ak fu waay mën a ne, li ngay def te mu jëm si ci daara ji rëy na lool ci ñun, ndax moo fi indi daara ji fii mu toll it, moo ko fi tolloole, te ñoo ngi ñaan weesu ko ba mu doon ay daara yi daara ba daj dëkk bi, daj réew mi, ba génn réew mi, te lépp doon nag liggéey boo xam jullit ñee ko jariñoo, doon liggéeyub lislaam, doon liggéeyub Alquranul Karim, di liggéeyub Sëñ Tuubaa. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.